Di tànn ci biir màggal gi. Tey jii nag di 10 fan, ñu fas yéene cee ànd ak suñu sëriñ, suñu wëllëre, Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Basiru Moor, di ko xam ne ku ñu xam ci tasaare njàngalem sëriñ bi, rawatina nag loo xam ne dafa jëm ci jëmmi mbindum sëriñ bi ci boppam ak la caaju. Muy thème bii ñu ko jox, bokk ci thème yi nga xam ne ci ay thèmam la, muy jàngat xasida ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mooy Ala Innani Uthni, muy xasida gu am solo goo xam ne mi ngi ko waye woon ci biir tukkib géej gi. Sëriñ bi dana ñëw ci leeral ñu lépp loo xam ne ay njàngat la ak ay analyse jëme ko ci jëmmi xasida gi ci boppam. Ci njëlbeen dana xamle xasida gi, tur wi ak ban baxar la ko sëriñ bi daajee ak it lim làmboo ci biiram. Su jàllee nag mu doog a ñëw ci tànn yenn ci ay bayit ci biir xasida gi, leeral ko li ci waxtu yu maye. Mu doog a ñëw nag ci tombub ñetteel bi, def nag diraasa ba taxlil, muy jàngat ak ay analyse yu xóot yoo xam ne da koy jëmee ci biir xasida gi. Kon noonu la Sëriñ Abo fas yéene indee waxtaan wu am solo yi. Sëriñ Abo nag doon koo xam ne duñ ko xamle ci barab bii, ndax ñu baree bari xam nañ ko. Moom Sëriñ Abo Mbàkke la tudd, di doom ci Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Mamor Soxna Mbàkke mu Mamor Jaara, waaye di jarbaatub Sëriñ Muntaqa, ndax Soxna Jabaara mi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen kenn la ci njabootuk Sëriñ Basiru, waaye doon koo xam ne daal ko am solo la ci jàngale njàngalem sëriñ bi. Dañ koy ñaan rek suñ boroom defal ko tawfiq, defal ko taysiir, ubbi aw làmmiñam, yaatal ab dënnam, ba thème bi li nga xam ne moom la ci bëgg mu amee ci lu kawe njortam. Kon sëriñ bi, bismillah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen ndokkeel ci weeru barkeel wi nu nekk, di weeru tukki bi, di safarul xayr. Di jiital ci lépp fii Sëriñ Bakke tàmbale, Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi kilifa ak yoon wi, di kilifa ak faaliyaat yi ñuy amal ci yoon wi yépp, waaye kilifa ak barab bi di Sëriñ Moustapha Jatara ak mboolem njabootam gi, di ko teg ci loxol Sëriñ Xoseyna. Di nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo teew ñëpp fekk jataay bi ak ñi nga xam ne danañ koy topp ci jumtukaayu xarala yi. Sëñ Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax yow itam ci taxawaay yi. Defe naa Sëñ Mbàkke Jóob Xudar ñëpp xam nañ taxawaayam ak gëstu ci wàllu xam-xam. Ni nga ko waxee, ñu teew fi ngir jàngat xasiidak Ala Innani Uthni. Xasiida yi Sëñ Tuubaa nag moom, boo koy jàngat, li ci munta ñàkk rek, ginnaaw ay arab ci la ko bind. Mag ñi fekke Sëñ Tuubaa ñu ci bari, ku mel ne Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daan jële ci Sëñ Tuubaa, ku mel ne Cheikh Amadul Bachir, léeg-léeg ñu xamal ñu wuruuf ya ak na mu demee woon ak luñ jëlee ci Sëñ Tuubaa. Xam naa loolu rek ci la ñuy sukkandiku, waaye jëmmi mbindam moom neexut a xam, moom rek moo xam li mu bëgg a wax. Am na ci kilifa yu mag yi, waykat am mustawa bu kawe ci luxal arabiyya, sëñ mas na koo jox xasida ak jaawartullaaha, jaawartu, ñu bind ko, maas ko jox ko, ne ko wan ko, ne ko firi ko dal ca nam ko déggee rek, nam jàngee arab moom. Ba mu firee tàmbali ba ca bam jeex, sëñ bi ne ko wenn xaraf woo xam na nga ko waxee bokk nag li ma bëgg a wax rek nekku ci, te ku dégg arab la. Kon sëñ bi moom am bindam neexut a xam.
Waaye nag li ma wax léegi rek, jëlee ko ci mag ñeeg ak li ñuy wax alquran mooy fiir alquran. Ci biir mbindam it mën nga cey dugg, mën nga cey dégge maneen mbindam. Yooyu Sëñ Tuubaa dana koy def. Kon nu jéem rek sunu kem kattan liggéeyale ko ko moom li wajhillahi taala al karim. Xasida gi ala innani udhni la tudd, ala innani udhni. Xasaayid da ci am yoo xam ne dañuy amub tënk léeg-léeg, ñu jël tënk ba tudde ko xasida ga, lu mel ne wakaana xaqan ak yeneen yu baree bari, fastajaaba ak yooyu, wala qad karramna ak bari na, rum naa shukuur ak yooyu yëpp, nga xam ne tënk ya la leen di jël, nga xam ne ba lay rek alquran lay doon, mu jël ko, ñu jël ko tudde ko xasida ga. Léeg-léeg baat yam koy tënkee du doon baati alquran, lu mel ne jaawartu bi ma tudd léegi, nga xam ne mi ngi ko tënkee jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannata, ñu jël xasida ne jaawartu yu mel noonu. Defe naa bu ñu tuddee quraan yaag tënk yi, suñ xel dana dem lool ci kilifa gu tedd gu baax gi tëdd fii ci daaray kaamil di Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne liggéey bu kawe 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 def na ko ci. Noo ngi tëbb ci barkeem di ñaan Yàlla mu dolli koy ngërëm. Xasida gi baxaru bi, daaj bi ko Sëñ Tuubaa binde, baxaru bi tawil la. Tawilun lahu duunal buxuuri fadailu, faulun mafailu, faulun mafailu. Misaalum tawil moo nekk noonu. Sëñ Tuubaa jëfee na ko lu bari ci xasaayid yi, xasaayid yu bari yoo xam ne ci baxru boobu di tawil ci la leen binde. Muqaddamatul amdaax ca la bokk. Wathiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maa al Mustafa wallahu li muxlidun safwi. Midaadi ca la bokk. Midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal gamma. Ak yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi yaduumu lana bishran yafi xayra mawridi. Ak xasaayid yu bari ci yim tënke aayay tagg ya, aayab tagg wa sunu Borom subhanahu wa taala tagg yonent bi di wa innaka la ala xuluqin azim. Xasaayid yu baree bari Sëñ Tuubaa bind na ko tënke ko aaya jooju wa innaka la ala xuluqin azim. Yu ci baree bari baxru bii mu bindee ala innani tawil ci la ko Sëñ Tuubaa bindee. Lu mel ne widaadi li mawlaana alladi suxtu tasbiha lahu mudkafa shaytaana id saara madbuuxa. Ak bu mel ne widaadi li rabbin qaadirin xayri faali asaxa fuaadi maa kalaami wa afaali. Ak xasida gami wax waal Mustafa waayan anil xalqi yurtaju fa amdaaxuhu axla wa ala wa antaju. Tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo gën a neex, moo féete kaw lépp, moo ëpp résultat lépp. Xasida gu neex la, ma ngay wax ca biir xasida ga: ida al maru bil amdaahi qad saara xaadiman ataahu min al wahaabi wahbun yufarriju. Nafal Mustafa al aadaa, nafal Mustafa al aadaa anni wa adbaru wa faaraqahu fi nafi awsun wa xasraju, di waa Lansaar. Kon baxaru tawil xasida la, baxru la boo xam ne sëñ bi jëfandikoo na ko lu bari. Xaafiya di xaafiya xasida gi miimiya la, miimiya nga xam ne mënoon nañ koo tudde miimiya, niñ tuddee xasida ak basit ba di miimiya: alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli aybin wa birrahmani qad alima. Ak lu mel na raaya, raaya qalbi lahu fi ataabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru, ndax raaya muy daaneele. Kon xaafiya bi miimiya la. Ala innani, ala innani ci baxariyaat yi la bokk. Sëñ Tuubaa ca biir géej gi la ko binde. Gis nga, doy na sëkk misaal, dalil, muy wax ca biir ne: allahumma inna aadaaka wa aadaai alqawni fil baxri. Sa noon yi di samay noon sànni nañ ma ci géej gi, yóbbu nañ ma ci géej gi. Kon ci géej gi la ko binde. Xasaayid yi mu binde ci géej gi nag ñaari xaaj la. Am na ca boo xam ne ma ngay wax ca jazaau shakuril atuf: wa naajaytu llaha tabaraka wa taala fi tilka sinina bi makatiba lam yajuz wala yajuzu ibrazuha li kawniha is asraran ilahiya. Nee na at yooye ma am ca géej ga, déeyante naa fa ak Yàlla ci ay téere, ay mbind yoo xam ne daganut Du dagan mukk di ko génne. Xasida yi warut a génn, bëtu nit waru caa tege, ndax sekkere Yàlla la, sekkere Yàlla. Moo tax am na naar bu ko masal laaj lim bind nu mu toll, mu wan ko ne du neex a xam, ndax am na ca loo xam ne ca géej gi ba mu ko bindee ba noppi da ko jox ndigal, boroomam da ko jox ndigal ne ko sànne ko ci ndox mi, mu jël lépp diigal ca ndox ma. Am ci loo xam da ko ne gas ko suul. Loolu ba ci mujj gi rek njaareem mas naa gas kàmb gu xóot ne ko amoon lu bokk ci sama liggéey ba ñëwal ñëwal sotti ci. Li ci ëpp nag ca yu jiitu géej gi la, waaye mbiri géej gi moom bari na ci yoo xam ne moo ko dencal boppam ne bët waru caa tege. Am na ci yoo xam ne nag mel na ne bët mën na caa tege, ndax waxaat na ca biir Jazaaw Shakur boobu ne wa naajaytu fi tilka al jazirati Allah tabaraka wa taala min al muharrami ila dil hijja munaajatin tasiru ala kulli man ankara aw shakka fi shay'in minha ablaga xujja. Bind naa fay téere yoo xam ne tàmbalee ca Tamxarit ba mu jug Tabaski, munaajaat yoo xam ne dee Yàlla yoo xam ne képp ku ko weddi wala mu sikki sakka ca aw lay wu jot lay doon ci moom ci kawam. Kon loolu mu wax ne ku ko weddi mbaa nga sikki sàkk ko rek doy na ñu xam ne kon yuñ mën a gis la, yu bët mën a tege la. Daal da li kawniha min faydi man qaala innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ci sunu borom la jógee. Wa inni xiina idin laysa li la gayrihi taala rukun. Kon xasida gi ci géej gi la bokk, waaye kon ci yiñ mën a gis la bokk. Xasida gi xasida ak bàkk Yàlla la, bàkk Yàlla ak tagg ko, nga xam day làmboo sant Yàlla. Bàkk Yàlla mooy wane aw meloom jalla jalaalu ci màggal ko, tagg ko, màggal ko, tudd meloom yu tedd yi, nga xam ne cant sant xéewalam yi day duggaale ci biir loolu, ak toroxlul ko, toroxlul Yàlla. Loolu nag ci yi gën a am solo ci aadaabu du'a, teggiini ñaan ca la bokk, sunu borom digle ko noonu. Bàkk Yàlla cër bu mag a mag la am ci mbindum Sëñ Tuubaa, bàkk Yàlla ak tagg ko. Sëñ Tuubaa mooy abdullahi wa xadimu rasuli. Kon lépp lu muy sant Yàlla, tagg ko, ñaan ko, day dugg ci biir ibaada boobu, ci biir abdullah. Ni tagg yonente beeg julli ko baree ci mbindam, lépp du dugg ci biir xadimu rasulillah, al ibadatu wal xidma. Baatub uthni di tagg Yàlla, di wane ne mi ngi bàkk Yàlla di ko tagg, bare na lool ci biir xasaayid yi. Uthni ala Allahi da shukrin wa mahmadatin ala alwasilati inda sayri wal baladi. Wax na fa ne alayhi uthni xaamidan wa shakira wa tayyaba alxayaata wal mashakira. Wax na fa ne uthni ala alladi ilaya qaada nafan bila madaratin fanqaada. Uthni ala Allahi ba'da alhamdi murtadiyan sana baaqin bi ikramin wa arzaqi. Waaye ànd ak loolu lépp li mu bàkk Yàlla, li muy bari bari, li muy tasaaroo tasaaroo ci xasaayid yi, wana na ne lottu na ci jot bàkk wa dëgg-dëgg la sunu borom yelloo ci bàkk ak ci tagg, nee na lottu na ci. Alayhi uthni wa thana la uxsi alayhi ni'ama dul jalaalil muxsi. Xasida yi kon ca géej ga la bi dabt maa yomba la. Maa yomba gannaaw bi sëñ bi wàccee Libreville, nee na yàggu fa muddatan gayra tawila la wax ca Jazaawu Shakur. Am nañu koy tollool ak juróom benn weer, juróom benn weer la am Libreville capital ba, ñu jële ko fa yóbbu Maayomba. Maayomba dëkk bu naqaree dem la, ba fi mu ne nii sax dem fa yombut. Ci 2015 bi délégation waajal màggal jamono yooyu ba ñuy def loolu ci réew yi, 2015 bokkoon naa ci délégation bi demoon Gabon, ànd ak sëñ ci njiital sëñ Bass moom sëñ Abdul Qadir ci wàllu comité bi. Dem nañ ci barab yépp, délégation bi barab yi sëñ bi jaar yépp ci Lambaréné ak Cap Lopis ak yépp. Waaye Maayomba délégation mën na fa woon a dem ngir booba naqaree dem ak booba jaww ji neexut yu mel noonu, nga xam ne dëkk bu naqaree dem la ba tey, 100 at gannaaw sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ bi jànkonte na ca Maayomba tumuranke gu méttee métti. Sëñ Tuubaa tumuranke lay jëfandikoo ñaare buy tudd géej gi. Al ghaybatul bahriya li ci ëpp man ci mbindum mag ñi laa koy gis, day mel ne dañuy tarjama Waxi wolofam ñu tarjama ko def ko arab. Li ci bari ñoom ñooy jëfandikoo al ghayba, al ghayba al bahriya. Waaye Sëñ Tuubaa moom li ma gis ci mbindam la ca gën a bari xurba lay jëfandikoo. Tumuranke, sama tumuranke ka, xurbati, igtirabi, taxarrubi, yooyu moo ëpp, moom laa ci gën a seetlu. Tumuranke gu metti la kon, tàggoog waa këram, génnum réewam, bàyyi ñoñam, bàyyi ay taalibeem. Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu madihu qasiru, na mu ko waxee woon ca asiru. Samay kër wéet na, ma teqale ko sama waa kër ngir liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa njaal beenu atam yooyu ci Maayomba, man nga ne waa réew mi xamuñ ci moom dara, moom it xamut ci waa réew mi dara nangami at. Gis nga ca lañ mujj joxe xibaarub sëñ bi génn na àdduna, génn na àdduna. Nga xam ne ñu bari dégg nañ loolu. Kon 5 at yoo xam def na ko Maayomba, 5 at yoo xam ne daanaka déggut kuy wax wolof ci diir boobu, ndax kenn déggu fa wolof. Moo tax bokk na ci sababi xasida gi la boroom Irwa bind, sëñ Mat Lamin Jóob, ku jege woon sëñ Tuubaa bañ tudde ko aminu sirri, ki sëñ bi wóolu ci sa karem, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Nee na sëñ Tuubaa boole na ci karaamaam ca géej ga, dafa am jëmm joo xam ne ca kilifay dëkk ba la bokk, fa mu nekkoon ca Maayomba. Nee na dafa am bis mu dig ma biteelu misk lat ko lañ ne dana ma ko jox, loo xam ne sax laajuma ko ko, ndax man du ma leen soxlaal dara, diirub la ma ne ci seen loxo, dara soxlaalu ma leen ko, te du ma séentu ci ñoom dara itam, du ma leen laaj dara, du ma leen soxlaal dara, du ma séentu ci ñoom dara. Luñ ma wax it du ma ca sukkandiku, luñ ma wax du ma ko gëm. Noonu laa nekkee woon ak ñoom ci biir. Moom Sëñ Tuubaa may wax loolu. Nee na awma lu may wax rek, am na koo xam ne dig na ko moom it loolu, lu mel ne lim ma dig, waa ji bokk ci kilifay réew mi dig na ko ko moom it. Ba nga xamee ne lam ko diggoon defu ko, defu ko, mu tàmbal di xuloog moom nag, xuloo bu metti ba mel ne koy xaw a attaqué. Nee na waa ji it lu mu ko def mu fayu. Nee na lépp maa ngi ci seen wet di dégg, di déglu, waaye wolof la ñuy wax, donte wolof ya setut lool, wolof yi xeeti tukkuloor la wala xeet yu mel noonu, wolof yi daal setut, wala séeréer buy làkk wala yooyu. Nee na wolof ya setut lool, waaye nekk gi mu nekk wolof rek fàttali na ma Sénégal, waa réew ma, fàttali na ma ko ba loolu def ci man, man namm réew mi, man namm réew mi. Loolu kuy tukki lu bari rek dem ci réew yi rek, ba ci réew yi ñag yi rek, dana seetu loolu. Dana dem ba namm wolof, bu wàccee Sénégal wolof yi ñu si wax sax day fekk nammoon na ko. Sëñ bi am fa 5 at yoo xam déggut koy wax wolof, ba moo tax ba mu déggee ñii di xuloo, donte wolof ya leerut lool, nee na nekk gi mu nekk wolof rek tax na mu nammaloo ko réew mi. Nee na xuloo ba ñuy xuloo nag ci waa ji ne ko yaa ma ko diggoon joxoo ma ko, yu mel noonu ñuy xuloo, ma xam ne la indi loola mooy kee ba mu ko ko diggee da caa sukkandiku, daa sukkandiku ca kak ko di gëm ne dana ko ko jox. Nekk gëm doon nekk loolu jóge ci moom ñëw ci moom moo indi xuloo ba. Man mi nga xam ne ba mu ma diggee séentuwuma ko, ndax séentuwuma ci ñoom lenn, seen xuloo boobu yëngal ma nag, man ma jóg nag jëm ci sant Yàlla sama borom. Ngir lan? Li kawni thiqati bihi taala waxda, ngir la ma sukkandiku ci moom dong ak li nga xam ne lu ne ci moom dong laa koy séentoo, séentuwuma ci keneen dara. Waadallahi laa yuxlifu llahu waada, loolu alquran la. Yàlla du wéetoo, du wuutee kub dëelam. Moo tax Sëñ Tuubaa li ko yàllay dëel di ko ko defal, Yàlla teewalal na ma dig ba, wax na ko lu bari ci ay mbindam lu bari. Naajaytuhu sinina waxdi waxda wali anjaza taala waada. Di Yàlla nag moom ay ati at, man dong moom dong, géej gi moom dong ak Yàlla la woon. Moo tax Sëñ Abdou Lahad daan wax ba muy ñaan ku ne ci wetam naan amin sax nekku fa woon. Waxdi waxda, loolu moom moo koy firndeel. Li iraadahum fi lbaxri waxdi waxda wali anjaza taala waxda wa thaqtu billahi taala waxda wali anjaza alkarimu waxda. Wax na ko lu bari, wane na Yàlla lim ko digal, lim ko dig lépp defal na ko ko. Sëñ Tuubaa wax ci tarjumaan ji, wane ne xasiida ak cant laa jóg sadd ko ngir xuloo boobu. Gannaaw basmala ak salaatu ala nabi, sëñ bi daf ne boroomam, mooy déeyaale yi muy wax lu bari, ma déeyaale ak Yàlla, Yàlla na ko: allahumma inna aadaai wa aadaaka Alqawni fil bahri kama alqaw xalilaka fi naar. Yow Yàlla sama boroom, sa noon yii di sa sama noon yii di say noon sànni nañ ma ci géej gi niñ sànnee woon Ibrahima sa xarit ba ca sawara wa, nañ ko ca sànne woon. Nga waxaw nag sawara wa ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Nga wax ak sawara wa ne ko yow sawara wi seddal, sedd gu ànd ak jàmm ci Ibrahim. Fa saarati naaru jannatan lahu, jannatan lahu wa salaam. Mujj sawara wa doon aljanna ci moom, sedd ak sawara ni mu tàngee ni mu doone musiba. Alayhi wa ala jamil anbiyaai wal mursalin asalaatu wassalaam. Qissab sayiduna Ibrahim ci tënk, Sëñ Tuubaa junj na ko ci xasida gi. Nañ sànnee woon Ibrahima sa xarit ba ca sawara wa. Ibrahim da doon woo aw nitam ci ñu jaamu Yàlla te wéetal ko. Nitam doon jaamu xërëm. Fu ñu dajeek ñoom mu wax ak ñoom ba yey leen, wan leen ni lii ngeen di jaamu du dara. Ata'buduuna ma tanxituun, xërëm yi nga xam ne ay doj la ki bant, yéena ko yatt ba noppi di ko jaamu, yatt ko ci seeni loxo ba noppi di ko jaamu, di leen di dal ci seen kaw. Lépp fu mu mën a jaar ba di dal ci seen kaw mu koy def. Ba mbir ñi nag mujj sax, mu mujj sax mënatu ko, ñu far gor xërëm ya, daaneel yépp, toj leen. Jëfam jooju nag ak yooyu mu leen di sànne ciy kàddu, nga ñu xam ne Ibrahima yay na leen te amuñ wenn lay wuñ ko mën a tegal. Loolu taxa nag ñu ne xarriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Lakk leen ko moom Ibrahim, lakk leen ko, bu ko defee dimbali seen yàlla yi muy dal ci seen kaw ba gor leen. Ñu dajale matt mu baree baree bari, matt ma sax ñoom dajale matt ma ngir lakk Ibrahima, ñoom ak jaamu Yàlla lañ ko mu doon mujjoon jàppe ci maanaam ak jaamu. Moo tax da nga gis jigéen ju tawat muy niser naan bu ma wéree ci sama tawat ji danaa taxane ca matt ma ñuy lakk Ibrahima yóbbu. Nga xam ne ñoom loolu lañ ko jàppe woon. Mujj nag ñu taxan ko ba bés ba ñëw ñu taal sébb boo xam ne kenn mu sëgee sébb mu ne mel ci kawe ci kawe. Ñu jël Ibrahima, ñoom mënuñoo, kenn mënut a jege sawara wi ba ko cay dugal. Lu mel ne lenge lañ jël, ab lenge ci misaal, dugal ko ci, mbaq ko ca, mu sànni ca biir sawara wa. Nee nañ bañ ko ca sànnee xasbiyallahu wa ni'mal wakiil, baat yooyu la wax ne ko Buxaari nettalee jële ko ci Ibnu Abbas rahimahumallah wa radiya anhuma. Am nañu nettali ne ci salaf yi ne Jibril bañ ko sànnee ci jaww ji gàttatu na ko moom Sayyiduna Jibril alayhi salaam, laaj ko ne ko alaka xaaja, ndax am nga loo bëgg ma dimbali la ci? Mu ne ko bu dee ci yow day owuma ci aajo, bu dee ci sama borom nag doy na ma. Kon tawxiid jooju moo leen may. Gis nga Muusa alayhi salaam bam jubee géej ga, géej gi ne ci kanamam, soldaari Firawna ak soldaari bi ne ci gannaawam, nga xam ne lépp diggante ñaari sawara la nekk daanaka. Bu duggee ci géej gi lay dugg, bu wàññi ko dajeek soldaari Firawna ya ak Firawna ci boppam, ñu leen di dabi mook banu Israël ngeen faagaagal leen, ngeen faagaagal leen. Ba mu ñëwee ba ci géej ga, gis nga géej gaa ngi ci seen kanam, soldaar yi ci seen gannaaw, ñam àndal ne ko inna la mudrakun, danañ ñu dab de. Mu ne kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ànd ak maanaam foofu mu tolloon fépp, mu ne leen déedéet, Yàlla ngi ànd ak man te dana ma wanu yoon. Ca la ko wax yu ne ko duural yet wi ci géej gi, mu def ay yoon, mu dugg ci moom ña mu àndal, ñee ñëw gis yoon ya suubu, ba ñee àggee suñu borom daj boolewaat géej gi na meloon, Firawna labak soldaar ya. Kon tawxiid jooju nga xam ne fuñ mën a àgg ci barab lu mu danger danger dañuy dellu ci seen borom, moo tax Yàlla leen dimbali. Dañuy wax ne ku ci amoon yox yoxi lu mu néew néew rek suñu borom seetaan la ak noonu ya. Moo tax Ibrahim ba ko ba mu jëmee ci sawara wa di war a àgg, Jibril gàttandu ko it, dafa ne ko sama borom bu dee ci yow awma ci yow aaju, ndax xam na ne moroom mbindeefam la, bu dee ci Yàlla nag axa kay. Sëñ Tuubaa ne boromam nag noonu yi nga musaloon Ibrahima ba ne sawara wi kuuni bardan wa salaaman, mu sedd guyyu ànd ak jàmm, nang ma ko musale ma nit ci géej gii. Ne ko yow sama borom, yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana ay yoon, yaa hayyu yaa qayyum, ci darajay weeru koor indi baati alquran yi, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, ak ci darajay ci àq ci xitaab boobu nga waxoon ak sawara wa na yaa naaru kuuni bardan wa salaaman, na nga ma tàggatal géej gi ak waa géej gi muy noon yi ak mboolem noon yi te ñoom di samay noon, te nga dal di bégal jullit ñi ñépp, góor ñi ak jigéen ñi, ci sama dajeek ñoom ak ñu gis ma xam ne ñibbisi naa.
Ñi ma munta gisit nga nañu dal di dégg si sama dellu ci réew ma, wa sam'i ruju'i ila daari salaami wa tuuba ajilan bila mashaqatin wala tasabbubin minni, ci lu dul nag benn coona, ci lu dul it ma koy sàkku ci ñoom naan leen damaa bëgg a ñibbi, na doon rek ci sa mbaax ak sa dogal. Ñaan ko ko ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko na nga def mimiye bii nag mu féete kaw lu may jort, noo may nangule rek, nanga ma daa nangule, kama huwa aadatuka minni, nanga ma daa nangule, nanga ma nangule noonu nu kawe sama njort, ndax loolu mooy ni nga baaxoo jëflanteeg man ci yépp yi ma waxoon lu jiitu xasida gi, nangul nga ma yépp nu kawe sama njort. Nanga ko defee mu di bi yóbbal, wajal haali zaadan wa junnatan wa jannatan fi daarayni, nanga ko def moom xasida gi mu di bi yóbbal ci man, di pakk buy fekk jépp lor, di àjjana ci àdduna ak àllaaxira. Amiin yaa rabbal aalamiin. Nun lépp, nun ñëpp Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Ne ko nang ma defal loolu na nga waxe woon Ibrahima ca sawara wa rek, fa saarati naaru jannatan la. Kon sëñ bi nii mu waxe fii, na sunu boroom sarale woon sawara ci Ibrahim, moom it sunu boroom musal ne ko noonu ci géej gi. Kon ñaanam gi sunu boroom nangu na ko, moo tax mu wax ci ganeen xasida ca yam bind ca géej ga: axaathani alxannaanu min kaydi man qala wa saara kanaaril xillili baxru ma yomba. Na sawaraw xarit ba Ibrahim meloon ba sunu borom musal ko ca, géejug ma yomb gi mel na ko ci man. Lépp doon na jàmb, doon na jàmm, moo tax mu ñibbisi jàmm. Xasida gi fi mu tàmbalee mooy tuuru xasida gi, ni ma ko waxee léegi: ala innani uthni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi. Mi ngi bàkk boroomam bi nga xam ne mooy ngën ji kuy xéewale. Képp ku mën a maye xéewal, Yàlla ko féete kaw, moo ko gën a maye. Ni ñuy waxee akramul akramin, kuy tabe, kuy baax, Yàlla moo la féete kaw. Mu ne du ma jàmbat bindeef yi nag ngir ñàkk dara, dara du ma ko ñàkk ba tax ma koy jàmbat bindeef. Sëñ Tuubaa daa weesu sax jàmbat, bëgg dara di ko laaj mbindeef, da ko romb, waaye day soxla dara sax mbindeef di ko jox te du ko jël, lu mel ne ngir sàmmoom ak doyloom Yàlla. Loolu fii la ko def na ko lu bari ay yoon. Mën nañu fii la ko tàmbalee ci réew mi. Gis nga sëñ Bachir mi ngi nettali ci Minan digganteem ak Alburi Njaay ak digganteem ak teeñu Bawal di Tanoor, teeñ Tanoor. Nee na sëñ bi ci boppam moo ma nettali, sëñ Bachir nee na sëñ Bachir moo ma nett, sëñ Tuubaa moo ma nettali ne bis ca Jolof, ci jamono yi muy def riyaada di tàggat boppam ci dox, day dox ànd ak dongay tërbiye yi, daana ko def. Loolu da ko daa def lu bari. Nee na lam ci jublu woon it mooy dafa tàggat bakkanam ci mbooleem bànneex yi ba bakkanam topp ko, aw ñam ak nelaw ak jaxasoog lépp tàggat na ca bakkanam ba bakkanam topp na ko. Moo gis ne dox bu yàgg rek la bakkanam nangoogut, mu cay tàggat bakkanam na ngir nam ko nangule ca yee mu nangule ko noonu, ba fu mu jëmati bakkanam topp ko, mu moom bakkanam, malaktu nafsiya wa zahzahtu lahin, foofu la mujj. Nee na coono boobu rek moo ci desoon, coono dox moo tax muy dox ànd ak taalibe yi. Nee na mu romb nag Alburi Njaay, buurub Jolof, mu nekk ci biir ay dagam ak nitam ak ay bokkam, ñoom ñu ko gën a jege dal maanaam. Nee na Alburi gis ko muy dox ak tànkam warut, mu defee ne daa amut lu mu war, booba fas la ñuy war ak yooyu. Nee na mu jël aw naaru góor jox ko moom Sëñ Tuubaa. Alburi jël aw naaru góor jox ko ko àddiya, sëñ bi delloo ko ko fa saasa. Te naaru góor booba man nga ne buñ koy méngale léegi mooy 4x4 yi wala 8x8 yi, booba yombut. Nee na Alburi ne ndax xëy na daa defee na lewut, ndax ñoom déggoon nañu Sëñ Tuubaa ci xam nañ ne ak saam moom dégg nañ ko ñoom ñëpp, xam nañ ne du jëfandikoo dara lu taq wala lu lënt nekk. Nee na mu jël ko yónnee ko waneen. Ba mu ko ko yónnee nag ne ko wii moom sama ndey moo ko liggéey ci ñaqam, lew na ko doom, wan ko ne wii moom lew na, donte daa jàpp ne wee lewut. Nee na sëñ bi jël ko bi mu ko ko yónnee. Nee na kam ko yónnee nag Muhammadu Ahmadul Maxureje, defe naa sa maam la wala maam la ci yow. Nee na moom la ko yónni, moom taalibeeb Sëñ Tuubaa la, bokk ci waa Cilmaxa. Nee na ba mu ko yónnee Maslaa ak am kersa tax daal di wu koy delloo, mu téye ko ngir taalibeem boobu. Nee na ba mu ko téyee, waaye ba mu yeewee taalibe ba mu wàññi ko rek, sëñ bi këm jëkk a dajal la may fas wa, këm jëkk a dajal la ko may. Loolu li muy tekki mooy waxuma la jàmbat, waaye soxlaalu leen, soo musta soxlaal kenn dara. Te lu mel noonu jëflante woon na ko Sàmba Lawbe Faal, Sàmba Lawbe Faal ca Kajoor. Fas wu mu ko joxoon moom itam, sëñ bi téye fas yi ba mu dem, fekk ñetti jullit topp nañ Sàmba Lawbe di ko fayu bor, mu jaay fas wa fayal ko borom boobu. Sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa bu ma koy nettali daf ne ko ba fi mu ne nii Sàmba Lawbe yëgul ne fayal naa ko borom boobu, yëgu ko. Teeñ Tanoor moom it noonu la jëflante woon ak moom. Teeñ Tanoor moom yilifoon Bawal, buur bu doyoon waar la, moo doon jëflante ak magi murit yi. Ci loolu sëñ Moussa Kay nettali, ñoom sëñ Aliou Diouf ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ak sëñ Mor Mané. Te naa baleen Cheikh Bamba ma marendi murit yëpp ma nga naan ba mandi murit ya naa ko Bamba nos na ru yi yow ma alastu yow faral tànno yi. Nga xam ne kooku daa mujjoon nag dem ba rëcc loola. Yooyu mu daan teg murit yi daa mujj dem ba rëcc ko lool, bay lijjanti nu mu mën a jubóog sëriñ bi tuubal ko. Nee na dafa laajoon doomi baayam joo xam ne moom taalibe bi sëñ Tuubaa la, mu sàkk ko ci moom mu dox digganteem ak sëriñ bi, ne ko na ko limal lu mu jàpp ne sëñ Tuubaa dana ko bëgg ci xeeti wurus wala xaalis wala jaam, ngir mu yónnee ko ko tuubale ko ko. Murit be ne ko xam naa sëñ Tuubaa de am na lu ma xam ci moom, xam naa ne jox ko dara mu nangu ko moom ay pexe rek moo ciy mën a dugg, nga jox ko lu mu jël ay pexe ciy mën a dugg, ku mel noonu, ku mel ni ceddo yooyu maanaam. Ne ko waaye ku bëgg alquran la, ku bëgg alquran la, du ci doyal mukk, du ci doyal, te bëgg na ko lool. Boo ko bëggee jox lu lum la dul delloo, jëndal ab kaamil yónnee ko ko. Kooko tegu ca baat moom Teeñ Tanoor jëndub kaamil ci jàngalekat alquran bu mag a mag ci jamonoom, ci waa Mbakol ñi ci gënoon a ràññeeku na ci alquran, man nga alquran ak man ko bindi sëñ Muudu ma Yaasin, Muudu Yaasin Silla, ca moom la jënde alquran yónnee ko sëñ Tuubaa. Ba ndaw la ñëwee sëñ bi ne kon boo demee nee ko moom buur ba Teeñ Tanoor nee ko, buur ba sax daf ko ne daf na jëkk na ndaw li boo demee nee ko lépp lu ma sa dox sama diggante ak moom, buur ba loolu la ko wax, nee ko maa ngi koy tuub te duutuma ca dellu mu ko, kon na ma jéggal yu mel noonu. Li fekk maa ngi ànd ak sama xel moom duutuma ko def, duutuma ko def te di ko tey maanaam. Nee na sëñ Tuubaa ne ndaw li alquran day du ma ko delloo bu ma xasee ñëwal, alquran duñ ma ko jox ma koy delloo, waaye nee ko maa ngi koy xamal ne te maa ngi ko koy feddali ne ko nag bu ma yónneeti dara, dara bu ma ko yónneeti. Loolu mu wax it ci jàmmoo ne ko dégg naa ko. Loolu la sëñ Tuubaa tontu buur ba. Kon waxuma la jàmbat mbindeef la mu wax, waaye soxla dara ci mbindeef sax daawu ko def, wala am yitte di ko wax mbindeef daawu ko def. Dana soxla dara sax ñu jox ko ko mu delloo ko, mu delloo ko, loolu daana ko def. Sëñ Tuubaa wax ne fa man zannani fi gurbati zaata dhallulin ila gayri mughnin waasi'in fa huwa qad ami. Fii ma nekk ci géej ci loxol tubaab yi, li muy nuru nuru ku néew doole ci zaahir, ma ne ku jàpp ne danaa toroxlu, danaa toroxlul kenn ku dul Yàlla, kooku moo ko gumbaayam, maanaam xol bu gumba la yor, xamul dara. Sëñ Tuubaa musta toroxlul ku dul Yàlla. La muy nekk mu dib liggéeyam ci géej gi musu ca faale kenn, musuñ koo soxla ba mu bàyyi la muy def. Saa buñ ko soxlaa bu lam nekk ci seen loxo jàppe ko jaamu Yàlla, la muy def lu mu mën a doon da koy àggale soog a dem ci ñoom ñu wax ko lañ koy wax. Noonu la daa jëflante ak ñoom. Sëñ Mat Lamin nattali na ci Irwaane ba muy ne ca géej gi am na jamono boo xam ne kenn ci seeni chef dafa war a ñëw ci chef yi. Nee na kuñ fonk la nag war a ñëw fi sëñ Tuubaa nekk. Jamono yi ñu koy séentu rek kenn talul dara daanaka, ñëpp di ko séentu di ko waajal, tàmbali di defar mbedd yi, di ko setal, di samp drapeau yi. Ay fan yoo xam ne ca loolu lañ nekk ngir séentu seen chef boobu war a ñëw, gan guñ fonk googu. Nee na ba mu agsee ca dëkk ba, nee na man la jëkk a laaj, man la jëkk a laaj moom sëñ Tuubaa. Nee na ñoo tegtal ko néeg ba ma nekk, mu ñëw nuyu ma, tudd sama tur, tuddug màggal.
Nga xam ne dara luy nuru doyalal wooye wu ma ko. Nee na daal di tàllal loxoom ngir nuyu ma, ma tàllal sama loxo. Bi ma koy jox loxo rek, benn xitaab, kàddu gu mel ne ak dënn jóge ci kaw asamaan si, ne ma: yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najas, bokkaalekat yi sobe lañu. Nee na ma gaaw ne fipp sama loxo, xëcc sama loxo, xëcc boo xam ne nee na xaw naa tartari moom tubaab bi, xaw naa tartari, ndax dama ko xëcc ak doole ngir xitaab boobu jóge ci kaw. Nee na mu daal di sori, daal may sori tuuti, taxaw nag lu yàgg di xalaat, di xalaat, di xool sama mbir, lii ma ko def daal lu waral. Nee na lépp man maa ngi bind. Ba mu defee ndigal la ba noppi, daa wéy ci liggéeyam te mooy bind. Nee na ba mu taxawee ab diir, mu woo interprète bi ko interprété moom tubaab bi, wax ak moom lu yàgg, daal di koy yónni ci man. Mu ñëw ne man chef bi nee na mi ngi lay nuyu, nee na mi ngi lay xamal ne bu ko mere, ndax li Sëñ Tuubaa jëflanteeg moom xamut lan la, jàpp ne da koo mere. Nee na bu ko mere, ndax moom lii nga nekk yoonam nekku ci, xatalu la, bokku ci ñi la génn réew mi itam, bokku ci, yoonam nekku ci daan yi ñu la teg. Te bu ko mënoon tay tay mu delloo la Sénégal, delloo la ci réew ma. Ne ko li tax ma ñëw ci moom, am yitt jii ma am ci moom, diw ne ko diw ci sa mbokki waa Sénégal day sama xarit lool. Nee na moom moo def ci man cofeel gii ma am ci yow, moo sàkk ci bu ma ñëwee ma nuyul la ko, ma nuyul la ko, xamal la ne moom ci ñi la gën a bëgg la bokk. Loolu moo tax ma ñëw doon ko nee ko, loolu moo tax ma ñëw, waaye laneen taxumaa jóg. Kooku wax loolu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko boo demee ne ko manit lii ma def defuma ko ngir defe na dama bañ wala dama mere, waxal ma ko loolu. Bam nee na ba mu dem wax ko, taxut waa ji daal soppi ko loolu, taxut daal xelam dal. Nee na waaye Sëñ Tuubaa nee na bi jataay ba dalee, nañ ko joxe woon ndigal ne ko bu ko jox loxo, ñu joxewaat ko ndigal leneen ndigal ne ko taral ko, taral ko. Nee na fekk booba seen mburu yooyu di ànd ak suukar lu neexoon la ca ñoom lool, am naa ci dara ma jël ko yónnee ko ko. Nee na mu bëgg lool, sant Yàlla ci loolu ma ko defal. Kon Sëñ Tuubaa doola jooju donte moom la woon, am na fa muy waxee naan mujj naa mel na ab quartier ci seen biir ñoom, ka askari, mel na ab quartier ci seen biir, donte kenn nit la. Moo tax Abdullahi Salim waaye katam ba nasru min Allahi lil abdil xadimi bihi saarat junuudu nasaaraahu ka ansaari. Soldaari tubaab bi dañu mujj mel ne mu ay muridam moom Sëñ Tuubaa ci mokk ci kanamam. Neen law baaxa bi sayr bi sirri abdalil wara ajaban lakinnama sadruhu qabrun li asraari moom Sëñ Tuubaa. Kon loolu la ko Sëñ Bay Jaxate doon wax, ful la jooju mu amoon du torox lu mukk ci seen kanam. Moo tax mu naan ko ba ñuy woote ngay julli bañ wuy jiwoo bësal mël nga def mbég, nga def mbég ca yondan mbayit. Ku lay toppandoo tey ci def moo ko dof, nda yow doo moroomam te doo maasamit. Te kuy rooja kay bay bu dee toppandoo kafar man ko dof ay biram yàqu it. Ku def kay lu dul jox la boppam bu wér te bañ laa defum nawle day alkukat. Ne ko dangaa dox fa mbër yépp dox nag te dox fu kenn mus la dox, am nga jaajëf ju mat. Sëñ Tuubaa daa def li ñépp def ba noppi def lu kenn defut. Moo tax ñàkk a toroxlul googu nga xam ne du ko toroxlul ku dul Yàlla, te ba muy ne foofa ñooñu seen doole bari na lool lool, seen dooley tubaab yi kenn xamut nu mu toll, waaye ànd ak loolu lépp mu ànd ak Yàlla, loolu doy ko sëkk doole. Moo tax ci Lambaréné am na koo xam ne dañ ko boole woon mu koy surveiller, mu koy surveiller. Sëñ Tuubaa bi ñu ko Lambaréné ci ron garab lañ ko wàcce, nga xam ne moom moo góorgóorlu ba def fa mbaarum boppam. Sëñ Tuubaa ku sonn ci liggéey bi la, tukki bi waxal na ko boppam: nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Ngërëm lii ma am, ngërëm lu yemul fenn lii, na ngeen xam ne coono bu metti laa daj soog ko am. As mbaar la mbaar ca ron garab ga fa lañ ko bàyyi, te Lambaréné am na fa 3 at yu manqué. Nee na daj naa fa loo xam ne ci Jaw Shakur, daj naa foofee loo xam ne lu dul ruux guy rocc kuy génn gënu koo tàng ca Lambaréné.
Ron garab googu bañ ko fa wàccee, dañuy tere ku jaxasoog moom boole ci. Kenn du jaxasoog moom. Benn nappkat kuy napp jën moo ne ca wet ga, ca wetu dex gu ne foofa ca Lambaréné. Lambaréné dem nañ fa. Gouvernement bi it am na lu ñu ko war loon, muy 50 francs weer wu ne ñu jox ko ko, ndax ñañ fa yóbbuwoon ñëpp dañu am lu ñu leen di jox. Nee na moom saa bu ñu ko masaan jox, nappkat boobu dend ak moom la koy jox, moom la koy sànni. Nee na benn guddi nag, genn guddi, taw bu baree bari wàcc foofa. Nee na sajjaadaam bi mu yoroon te la moom la jël muur ci ay téeréem, muur ci ay téeréem. Nee na nappkat bu fekk moom am na kër ca wet ga. Bi mu ko gisee nag, xam naa yërëm ko, yërëm ko ak noonu mu nekk ak taw beeg ngelaw li. Nee na mu woo ko, ne ko: "Ñëwal ci sama kër gi, ma abal la foo dugal say téere ba suba. Bu subaa ma jàppale la nga defaraat sa mbaar mi." Te nee na kat waaye waañ wala ko abal, waañu kër gi wala Sëñ Tuubaa dem fanaan fa ak ay téereem. Ba bët setee mu dem ngir jàppale ko mu defaraat mbaar mi. Waaye loolu mu defal Sëñ Tuubaa rek, tubaab yi dañ ko cee sanctionné, tëj nañ ko ci moom nappkat bi at moo xam ne tëj nañ ko ko ngir loolu mu defal sëriñ bi. Nee na kooku nag ba mu yëgee loolu, ñu mujj nag xam ne da koy joxe liñ koy jox, da koy joxe. Ñu mujj di ko dajaleel nag, ndax nappkat ba mu koy jox nekkatu fa, mu mujj di ko sànni, ñu koy dajaleel. Ba mu ko dajalee ba mat ay weer nag, moom kooku ko daa surveiller, mu indi ko nag ngir jox ko ko, def ko ci mbuus, ngi indi ko di jox ko. Ba mu ko ñëwee fekk Sëñ Tuubaa mi ngi ci biir munaajaat yi digganteem ak boroomam, ba daanaka nekkatu fi, nekkatu fi. Nee na fekk tàll na ay loxoom nii di ñaan boroomam moom sëñ bi. Nee na waa ji agsi, daal di agsi ab taxaw ab diir, daal di jël mbuus gi tàllal ko ko, ne ko: "Lii moo gën lii ngay def ak lii ngay tàllal di ko ñaan. Mbuus gi xaalis yi nag moo ëpp solo li ngay def, téyel." Sëñ Tuubaa xaal boobu mu nekkoon digganteem ak Yàlla tax mu jëlee ci tàngoor, dal di ne këfit cëfit mbuus gi koy jox, daal di koy sànni. Am na ñu ne ñuy wax ne sax ne daw ko sànni tubaab bi directement, waaye li gën a wér mooy taabal ju fa nekkoon ci la ko Sëñ Tuubaa sànni, fekk weccata nga ca, weccat yi am ci wu fettax dal tubaab bi ci der bi ba gaañ ko. Tubaab der bi daa woyof xam nga, ba gaañ ko. Kooku xam nga mujj ne sax kalaame ji Sëñ Tuubaa ca tribunalu Njole boobu. Waaye ba sëñ bi wuy ji, waa ji di wuy ji moom it ca yoon wa daal la mel ne daa am lu ko fëkk rek, ba fi mu ne nii xamaatuñ ci waa ji dara. Loolu ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi la bokk, waaye lépp doyloo boroomam gi rek. Man kaana lillahi kaana Allahu jalla lahu. Ba loolu amee nag, ci la jële xaal boobu, ñaq tooy xépp, di bagg, di bax bay di wax baytul yetim boobu, yeddi wax ne: "Sama loxo Yàlla dong laa koy tàllal, duma ko tàllal mukk ngir ay dërëm yu jóge ci buur yu ñàkk solo yi", muy dërëm ya ma ko doon jox. Yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima ta'ti min sulaytayni. Kon noonu la fa moo tax fa man zannani fi gurbati zaata dhallulin ila gayri mughnin wasi'in fa huwa qad ami. Xasida gi sëñ Mbàkke guddul lool, waaye lu mu ñàkk ñàkk gudd daa tax mën naa am lu xat ci waxtu wi. Kon dañuy tànn ay bayit, 32 bayit du ko sori, waaye ñu tànn ci rek ngir xatuk waxtu wi, waxtu waa ngi dem. Sëñ Tuubaa teg ne ci biir xasida gi: fa man yulqini lil jahdi fi l baxri zaqilan faqad jaani fi l baxri juudul mukarrimi. Fa man yulqini lil jahdi fi l baxri zaqilan faqad jaani fi l baxri juudul mukarrimi. Ku ma sànni woon ci géej gi ngir mbañeel ak weddi Yàlla, far naa am ci géej gi tabuk Yàlla, far na ma dikkal mayuk Yàlla. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may ci géej gi kenn xamul lu mu toll, mën nañ cee indi ay benn benn. Faqad jaani fil baxri juudul mukarrimi. Bokk na ca la sëñ Bachiru nettali ca Minan, nee na am na bis may wax ak moom, benn bi sëñ Tuubaa ne ma: "Dollikuwuma dara, mosuma dolliku yaqin, ni ma mel dong ne laa ma sa mel ci gëm Yàlla ak sàmmonte ak nañ war a maanaam jaamu Yàlla yépp daal, nii ma mel rek ni laa ma sa mel, dolliku ma dara." Nee na sëñ Bachir nee na ma ne ko: "Tukki bi lu mu la dolli kon, géej gi loo dolli koo ci géej gi kon?" Nee na moom muuñ ne ma: "Dolli ko naa ci lu bari, dolli ko naa ci kamaalul imaan ak kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan. Kamaalul imaan mooy yaqiin, kamaalul islaam mooy maarifa, kamaalul ihsaan mooy wusul.
Nee na ñett yooyu yëpp dolliku naa ko ci géej gi, teg ca wa mawaahibu laa tatanaaha, ak may yoo xam ne nag amul fu mu yem, yëpp amee naa ko ci géej gi. Juudul mukarrimi, li ko Yàlla defal ci géej gi bokk na ca da koo may sirrul Qur'an, mbootum al Qur'an Sëñ Tuubaa ci loxoom la nekk. Nuzi'a li nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab. Moo tax Sëriñ Souhaïbou Mbacké nattali na, sëñ Moustapha Salih nattali nañ ko, dégg nañ ko ci kàddoom, rahimahullah wa radiya anhuma. Nee na kenn ci kilifay Ndar yi, wax na turam ci jàngale alxuraan yi, jàngalekat alxuraan yi, wax na turam. Nee na yaayam dafa doonoon ko bëgg Sëñ Tuubaa, kooku bu ñu ko tuddoon ñu bari xam ko, ku siiw la ci Ndar ci alxuraan. Nee na yaayam ne woon ko bëgg Sëñ Tuubaa, di ko xeertal fu mu toll, naan ko bindalal sëriñ bi ab kaamil, bindal ko ab kaamil. Nee na mu mel ne ku koy tànqamlu moom sëñ boobu, moom sëñ daara boobu. Nee na ba bis nag mu gént mbokkum daaraam koo xam ne dafa faatu, waaye ci alquran dong la daa liggéey moom it. Nee na mu laaj ko ne ko: noo def nag bi nga wàccee ci bàmmeel? Ndax wax nañ ne ku mokk alquran boo duggee ci bàmmeel suuf du la lekk, kenn du la laaj yu mel noonu dal. Mu ne ko: man de mokkaloon naa ko, maa ngi ci woon, waaye li war ci man lépp daal def nañ ko. Xanaa alxuraan yi Sëñ Tuubaa ji moom de gis naa ñi ko mokkal kenn du leen laaj dara bu ñëwee. Sëñ sooy moo notti loolu. Nee na kooka daal ba mu jógee ci gént gi daal di bi kaamil bu mu doon bind da koo daal di àggale, andil ko Sëñ Tuubaa njariñ. Nee na ba ko Sëñ Tuubaa, ba mu jubee Sëñ Tuubaa, la mu ko jëkk wax mooy: bala ngaa def dara nett li ma sa gént ga, nett li ma sa gént ga. Kon loolu, kon mbootum alquran Sëñ Tuubaa bokk na ci li ko Yàlla joxe ca géej gi. Faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Ñetti wirdi yi nga xam ne Sëñ Tuubaa jaar na ci, alqaadiriya, alchadaliya, attijaniya, joxe nañ ko ko ca géej ga, yonent bi ci boppam jox ko ko bila waasita, joxal ko ko boppam. Nga xam ne la Cheikh Abdul Qadir Jilaani sañ ca werdu Qaadir, Cheikh Ahmad Tijaani sañ ko ca werdu Tijaan, Cheikh Abul Hasan Chadali sañ ko ca werdu Chadaliya, Sëñ Tuubaa sañ na ko ci seen werdu yooyu. Moo tax mu daa ko joxeel, daa ko joxe. Am na ci yoonu murit ñoo xam ne ñii qaadiriya lañ yor, ñii tijjaani, ñii chadaliya. Loolu mayuk Yàlla la. Bokk na ci mayam yooyu ci géej ga, mujj na mel na jant nag, ni jant mel ci njariñ ak tiim ñépp, Sëñ Tuubaa mujj na mel noonu. Ne ko Cheikh Saadu Abihi, kenn la ci nit Yàlla yu mag yi, ni mu ko waxee woon: wa badrun munirun xaaba fil garbi summa laaxa mil garbi shamsan rifaatan wa intishaara. Sëñ Tuubaa ba muy dem daa mel na weer wu leer, bi mu dellu see nag ab jant la, daa mel na ab jant ci yëkkati ko tasaaru. Sëñ Tuubaa tiim ñépp. Waxal na boppam ci Jazaawu Shakur: wa fi tilka sinin al xams sirtu ka shams. 5 at yooyu ma def maa yomba, mujj naa mel na jant. Kon loolu ci tabuk Yàlla gi mu ko defal ca géej ga la bokk. Faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Bokk na ca noonu yooye mu nekkaloon, seen kër ya ñu waroon a am aljanna, Sëñ Tuubaa nee na sunu Borom jox na ko ko. Dafa wax ci ay munaajaatam ci mbindam ne: yow sunu Boroom, wax nga ne ci sa làmmiñ yonent bi loo xam ne maanaam mi mooy anna li kulli ahadin daaran fil janna wa daaran fil naar. Ku ne am na kër sawara, am kër aljanna. Ku Yàlla bind ku ne am na kër sawara, am kër aljanna. Nee na bu Yàlla dogalee mu jaamu Yàlla ba dugg aljanna, bu ëllëgee danañ ko foofee, danañ ko fa wan kërug sawaram, ne ko: gis nga, fee moo doonoon sa kër, boo jaamutoon Yàlla fee ngay dugg. Ginnaaw jaamu ko Yàlla ba mérito dugg aljanna nag, kërug sawara gee dañ koy doon na lay ab yéefar, kon ña fa war a dugg ñoo koy dëkke. Nee na noonu itam naka noonu ku deful la nga war a def ci jaamu Yàlla ba dugg sawara ëllëg, moom it danañ ko wuññil wan ko kërug aljannam, ne ko: gis nga kër gee yaa ko moomoon, boo gëmoon Yàlla jaamu ko fee ngay dugg. Ginnaaw defoo ko nag, fii mooy sa kër. Moo tax sa kër gi nga amoon fee dañ koy jël moomale ko ab jullit, ab jullit bu gëm Yàlla te jaamu ko. Sëñ Tuubaa nag ne fa ida kaana al amru kadalik, ginnaaw mbir mi noonu la demee nag, yow Yàlla, noon yii ni nga ko xamee, ñi ngi may tooñ lu leen neex, ñi ngi ma koy teg di ma ko def. Te Man du ma fayu mukk, du ma fayu. Walastu fi lin nafsi fi daarayni antaqimu la wax. Nee na du ma fayu mukk ngir sama jëm, lu ko nit def mu jéggal la. Wax na ko, jéggal na leen. Na ginnaaw du ma fayu te du ma leen ñaan Yàlla itam, waaye lenn dong laa bëgg ci ñoom, mooy seen kër yi aljanna yooyee, ginnaaw gëmuñu Yàlla, jaamuwuñ lu leen fa mën a dugal, dama bëgg nga doon na le ma ko, may ma seen kër yi aljanna ñoom ñëpp. Nee na sunu borom nangul ko ñaanangoo ko, jox ko kër yi aljanna yéefar yooyu. Sëñ Tuubaa moom ko. Nee ba ma dem ba mu wóoru ma ne sunu borom jox na ma ko, moom naa ko, ma defal ko hadiya ahlu badar, jox leen ko hadiya. Lii jaada rabbi bil manazili lada taxarubi mutayaban lil xalada. Wax na ko, sunu borom may na ma kër yi noon yañ waroon a am ca aljanna, may na ma ko. Inni jaaltuha hadaya lis sihaab radiyanahum man xamaani an saxaab. Ca xasida gam tënke Muhammadu rasulullahi, ba fa xasida gay, ba fa aaya jayam, Sëñ Tuubaa wax na ca loolu. Xasida gépp loolu mu ngi ci diwaanu fulkil mashxuun. Alquran ak yonente bi kon ñu wàcc tuuti daaneel, feeñ nañ loolu ci biir xasida gi, alquran ak yonente bi. Son Sëñ Tuubaa dundam gépp woo si weesu wutoon diggante Yàlla, yonente bi, alquran. An nastani bika ma al kitaabi wa abdika nuuri bila itaabi lii shad bi taazimi wajhaka al karim ma al kitaabi wa nabiyika al karim, ca nuuru daara yi ni mu ko waxee ay yoon. Mu ne huwa al kanzu wa nuuru al mubiinu alladi bihi an innaari wal aadaayi wal aari naxtami. Alquran mooy koom mi, mooy leer gu leer nàññ gi, mooy leer gi nga xam ne sawara ak noon yi ci lañ, moom lañ ciy fegoo. Alquran moo dox suñ diggante ak sawara, moo dox suñ diggante ak noon yi. Téere bu tàdd jóge ci ku tàdd ñëw ci ku tàdd la yonante bi, jóge ci Yàlla jaar ci Jibril ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabun azizun min azizin ataa bihi azizun aminun lil azizil mutammimi, mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bu tàdd ba tey, kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin munqidin zaata rahumi, mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi min al mawla salaatum bila intihaa bi alin wa asxaabin lahu xaytu yantami. Daal di wéy nag ci xasida gi ci julli ci yonante bi sallallahu taala wa sallam, di julli ci yonante bi. Alayhi salaamun minhu ma faaza mushtakin ilayhi ma yaxda bihi xayra munami bi alin wa asxaabin rajawtu min al ali duxuli gadan fi silkihim zaata naumi. Xasida gi kon foofu la jeexe ci gannaaw julli ci yonante bi, alquran ni mu ko ci andi, indi yonante bi. Bu ko defee bokk na ci liñ ci mën a jële, danañ seetlu na xasida gi xasida ak sant Yàlla la. Jëfandikoo na ci baati sant Yàlla yi. Lahu shukru, lahu shukru minni raajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni wa qad zaala maghrami. Baati cant yëpp mu jëme ko ci Yàlla. Shukuri wa ridwaani wa hamdi li naafiin ataani bi quraanin azimin muazzami. Kon xasida ak sant Yàlla la. Xasida sant feeñ na ci loolu ci xasida gi, ngir la ma waxoon ne ci Yàlla la wéeru, Yàlla doy ko, Yàlla it wan ko nu mu ko doyee ba lu mu ko was masa dig defal na ko ko. Xasida gi itam lam wax ne xuloo ba ñooñu doon xuloo tey wax walaf, donte walaf ya leerut, loolu nammaloo ma Sénégal, donte ay walaf la rek ma dégg ko. Loolu itam feeñ na ci biir xasida gi, muy ñaan Yàlla mu delloosi ko. Gis nga ci biir tarjumaan ji: wa bashiril muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sam'i ruju'i ila daari salaami wa tuuba. Na nga daal di bégal jullit yépp. Sëñ bi njariñul jullit yépp la, njariñul jullit yépp la, góor ak jigéen. Moo tax tukki bi ñépp lay seen njariñ. Lii kun bi kun sarmadan wajal masiriyada jaw fal fara lil wara mithlal maxaari. Ñoom ñépp nañu ma daal di dégg mën a ñibbi naa Daaru Salaam ak Tuuba. Gis nga fa tey muy wax di ñaan Yàlla mu defal ko loolu, delloosi ko ci réew mi ak jàmm. Maa ngi jàmbat Yàlla sama néew doole, sama ñàkk, sama tumuranke, di yaakaar sama dal di ñibbi ànd ak xéewal nag, xéewal yu bari. Lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra munami. Maa di ba tey muy waxaat ci biir di julli ci yonent bi, di julli ci ñoñam. Buñ nee ñoñam mooy ay bokkam yi ko gëmoon.
Ay bokkam yi jamonoonte moom te gëm ko ñooy wa alihi. Wa sahbihi mooy ña àndoon ak moom fekk jamonoom, gëm ko te gis ko, teg ko bët donte benn yoon la, te faatu ca gëm ga. Loolu mooy suxba. Saxaabi kañ koy tudde mooy ka fekkee yonante bi, gëm ko, gis ko donte benn yoon la, te faatu ca gëm ga. Ku am loolu rek ci saxaaba yi nga bokk. Maal ali wal ashaabi turran wa ruddani sarian ila Tuuba wa xutni wa sallimi. Kon loolu mu ne namoon na réew ma aajilan sarian ji mu jëfandikoo wane na loolu feeñ na ci xasida gi, feeñ na ci Sëñ Tuubaa génnut daram, génnut Yàlla, daram génnut yonante bi, daram génnut Alquran. Xasida gi li muy gàtt-gàtt yooyu fés na ci lool, digganteem ak Yàlla, digganteem ak yonante bi, digganteem ak Alquran. Turu Yàlla yi bara na ci yum ci jëfandikoo yoo xam ne feeñ na ci biir xasida gi. Turu Yàlla yi, ismu daati moo ci jiitu: Allahu, munim, mughni, waasi, akram, mukarrim, wahhab, fattaax, qahar, naafi, aziz. Yépp jëfandikoo na ko, tudd na ko ci biir xasida gi li muy gàtt-gàtt. Bu dee al Ali ñëw na ci, xafiz ak muqaddim, yépp di turu suñu borom. Turu yonante bi itam am na ci, bar na ci yum ci indi li xasida gi gàtt-gàtt. Gis nga ne lam waxoon ci muqaddamatul xidma: wa tabarrukan bi dhikri asmaihi sharifa, damay andi turam yi ngir barkeeloo ko. Kon biir xasida gi it barkeeloo na ci yenn turu yonante bi. Al munji, xadimun li munjin min dawaa'i tanaddumi, ñëw na ci biir. Al Mustafa dana ko jëfandikoo lu bari, ku ñu tànn ki. Xam nga turu ku ñu tànn gi ñu tudde yonante bi, sëñ bi da ci jëfandikoo yu bari lu bari. Mustafa, Muntaqa, Mu'tama, Muxtaar, Mujtaba, yépp la jëfandikoo te yépp benn maanaam la. Wa bil Mustafa ashku lahu ni'ma sullami. Al aziz ak al mutammim mooy ki mottali yonante yi. Azizun aminun lil azizil mutammimi. Al abdu, al abd jëfandikoo na ci turu yonante bi la. Al karimul munqid li abdin karimin munqidin zaata rahmi. Ak nag Muhammad, turu jëmm ji: ilahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan azka salatin wa sallimi. Kon daal ci jeexal, ñu ngi son takk son daa mel ne sëñ Mbàkke, xasiid ak sant Yàlla la, xasiid ak bàkk Yàlla la, xasiid ak toroxlu ci kanamu Yàlla la moom Sëñ Tuubaa. Waaye turu Yàlla yi mu ci jëfandikoo, da nga ci yëg ne xasiid ak tudd Yàlla la. Boo ko jàngee tudd nga Yàlla. Xasiid ak julli ci yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko ngir turam yi mu ci jëfandikoo. Loolu lépp feeñ na ci xasiida gi. Sëñ Tuubaa zuruuf xaasiya yi mu bind xasiida gi, nekk ca biir noon ya, nga xam ne fuñ toll seen xel ak seeni loxo mi ngi jëm ci lu ko fi jële waxtu bu ne, di ko teg natt yu kenn xamul lu mu toll. Lam daj ca géej gi moom du ko nettali. Lam daj ca géej gi, am na bis boo xam ne ci njaareem doon na nettali, da ko daa def lu bari, di am ci yu muy tudd léeg-léeg yi ca nit mën a dégg, yi ca nopp attan, bopp attan ko. Nee na bi mu ciy wax, di ci wax, di wax, am ko binni ne ah lo lii ka metti waay. Mu ne metti na de, waaye Yàlla tere bu amutoon, bu tukki bi amutoon, bari na fu ma àgg foo xam ne tukki bi moom moo fa tax àgg. Kon tukki bi noonu la mel. Kon circonstance yu metti yooyu la bind xasida gi, nga xam ne jàq ak jaaxle ak tiit, bu doon kaneen du mën a bind, waaye xasida yam fa bind day mel na sax ci gën a rafet la bokk, xasida yam bind ci géej gi. Loolu lépp di wane ak njàmbaaram. Ba mooy li sëñ Muntaxa doon wax barki dem bi muy woote màggal gi, Sëriñ Tuubaa rek kay jàmbaar. Barki dem bi ci benn discours mu ne sëñ bi rek kay jàmbaar. Moo tax sëñ Bay Jaxate itam di ko kañ ci loolu, njàmbaaram googu mu jàmbaare, liggéey liggéey bu rafete nii, liggéey bu rafete nii, te nekkoon ci biir noonu ya te dara yàqu ko. Moo tax mu ne balay kar ca daa wër gannaaw ak kanam te yàquñ la ngay def nga raw am xelit. Wax na faneen ne li tax sëriñ bi rawum xel, nekk nay ati at ci diggi noonam te kenn nag lenn yàqulu ko. Kon Sëñ Tuubaa njàmbaar, xasida gi bokk na ci feeñ yiñ ci mën a jële njàmbaaruk Sëñ Tuubaa ak doyloom Yàlla, doyloom Yàlla, doyloo Yàlla gi foog nga xam ne loo ko mës a tudd. Li tax ñu naan sëñ bi daa naqare woon a waxal, bokk na ca fi mu ne doyloo gi Yàlla ak jege gi ko xaal digg nekk boroomam jege, ba loo ko wax luy nuru Luy nuru luy fecc dara digganteem ak Yàlla mu tàng. Am na bis ni ko murit yi defee rek, koo xam ne da doon wax ak moom ba ne ko damaa xàccante ak yow léegi, léegi maa ngi ci Moodu Moustapha. Xam nga lu day am léeg-léeg ci murit yi, di wax ak ab sëriñ naan ko léegi maa ngi ci sa doom diw, léegi jógee naa fii, man da nga xam da ngay jàppale lu koy neex lay doon. Damaa xàccante ak yow jam ko wax rek, sëñ bi tàng ne ko mosuma jaayante ak yow bay xàccante ak yow. Kon jege gi Yàlla moo andi loolu lépp. Yàlla noonu Yàlla di gën a jariñ ci moom faw, lañu yaakaar ci moom lépp ñu teg ci suñu loxo, te Yàlla gën nu koy fayal nag, gën nu koy fayal faw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Abo, macha allah, waxtaan wi am na solo lool. Mel na ne xasida gi ñu tànnoon di ala innani uthni, liñ ci soxla woon lépp andi nga ko ci ay maalumaat yu aju ci jëmmi xasida gi ci boppam, ak it taxaw ci yenn baat yi ak yenn bayit yi, leeral ko ba mu leer. Ñëw nga tamit ci bind yi nga xam ne moom lañ ci war a mën a jànge. Mooy xasida gu am solo goo xam ne ni nga ko waxee rek, xasiday sëriñ bi ay xeet la yu wuute. Am na ci yoo xam ne da koy tënkee dara, mën naa nekk ayab alquran, mën naa nekk turu yonente bi, wala mu nekk benn weer ci weer yi, wala yu dul yooyu, wala sax léeg-léeg sëriñ bi ci boppam tuddee ko aw tur, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, Nuuru Daarayni. Waaye am na ci yoo xam ne njëlbeenu xasida gi, bayit ba ca jiitu, ca lañu sukkandiku di ko wooyee tur wiñ koy wooyee ba mu siwee noonu, lu mel ne ala inna nii bii nga xam ne noonu la tàmbulee, ndax ñaar la, ala inna nii uthni ak ala inna nii arju. Daanaka mën ngaa wax ne sax xaw tuuti ñu doon ay seex. Muy xasida goo xam te ni wax nga ne mi ngi toll ci 32 bayit, kon taxul mu yaatu lool. Waaye xasida gi sëriñ bi mi ngi ko daajee daaju tawil, faulun mafailun faulun mafailun, waaye xaafiya wi doon miimiya, nga ne miim la daanoo, comme neexoon ma noonu nga ko tuddee al qasidatu al miimiya, comme ni ko sëriñ bi waxee ci biir ñaan miimiyam bi kawe yeneen yi ko jiitu woon. Waaye ba tey it wax nga ne xasida gi buñ ko doon tënk di ko jàngat ci lim làmboo ci biiram, dafa jëm ci sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak kañ Yàlla kañ. Waaye mën nañ ko tënk ci ñett rek, comme ni mu feeñee ci bi ngay def jàngat yi, mooy Yàlla ak alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka xasida gi bayit yépp soo ko toppee foofu la lay delloo, da lay delloo ci Yàlla, wala mu delloo la ci alquran, wala mu delloo la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu di wane fonk gi mu fonk ñett yooyu nga xam ne dundam gépp ci la ko jeexal moom sëriñ bu mag bi. Njëlbeen gi rek lim ci wax doy na sëkk: ala innani uthni ala xayri mun'imi wala ashaki lil xalqi min faqdi an'umi. Maanaam wane na moom day jëme ay kañam ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki gën ci ñiy xéewale, waaye du jàmbat di ko jëmee ci mbindeef, waaye léppam ci Yàlla la koy jëmee, suñu borom subhanahu wa taala. Kon moom du jàmbat di jëmee ci mbindeef, waaye lépp lum soxla Yàlla la koy ñaan. Saxalani sukru ani sikaaya, maanaam sant daf ma yitteel waleef jàmbat. Waaye boo xoolee ba tey it li gën a am solo ci waxtaan wi tama seetlu ko ci mooy Sëriñ Abo daanaka mën nañoo wax ne bayit bu mu andi bu ne rek da koy firee wax joo xam ne day jóge ci Irwa un Nadim bu Seex Mamadul Amin Diop ad-Dagani, wala mu jóge ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Basiru. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel, ndax bayit yi day doon loo xam ne dunduk sëñ bi da koy firiwaat, da koy gën a leeral.
Surtout xasida yi nga xam ne dafa jëm ci géej gi ci boppam, doon xasida yu kawe lool. Yaakaar naa sax am na fu mu waxee ne tadammanat maqaamaati ibadillahi salihin, maanaam xasida yim bind ci géej gi làmboo na maqaamay jaami Yàlla yi nga xam ne ñooy ñay sellal. Kon xasida yu am solo la, yu mat di jàngat, ndax dana gën a wanewaat sëriñ bi ak tukki bi lam fa daj ak it lam fa amee. Juudul mukarrim googu mu wax ci biir, muy tabuk suñ borom dikke na ko, te nga andi bayit yu koy firndeel digganteem ak alquran, waaye digganteem ak werdi yi, waaye lam fa amee muy kamaalul iman, kamaalul islam, kamaalul ihsaan, nga xam ne yooyu yëpp ci biir tukkib géej gi la ko amee. Kon metti woon na lool, waaye ànd ak li muy metti lépp, moom da doon musulu sax ci mu bañoon a am, ndax may yim am li muy rëy rëy yëpp ci biir tukkib géej gi la ko amee. Kon sëñ Abo, ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, li nga leeral ci xasida gi doy na sëkk, am na solo lool. Ñu ngi lay sant di ñaan suñ borom gën laa dëgëral, gën laa sàmm, gën laa aar, ba li nga yéene ci liggéeyal ko sëriñ bi ci tasaare xam-xam akum njàngaleem, nga def ko te am ci lu kawe sa njort, te sëriñ bi nangu liggéey bépp, te dajale la ci ak ngërëmam li nga xam ne ku ko am rek am nga ngërëmal yonente bi, te ku ko am it am nga ngërëmal Yàlla. Te nee woon na ridan wa rahmatun min Allahi albadi xayru min addunya wa ma fiha jamia. Ngërëm ak yërmaane lu bàyyi ko ci Yàlla moo gën àdduna ak li ci biiram. Yàlla nañu ko suñ borom defal. Xam naa kon dañ leen di fàttali waxtaan wi nga xam ne moo war a am ginnaaw suba, insha Allahu taala, te suñu waajur ak docteur Khadim Silla war koo def, mu jëm ci al ghaybatu al bahriya inda Cheikh al Khadim, ad dilalat ar ruhiya war risala al islahiya, maanaam tukkib sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, nim doonee loo xam ne day tegtale, am ay tegtal yu am solo ci wàllu spirituel, ci wàllu ruu, ak it ni mu doonee message boo xam ne dafa ñëw ngir jubbanti lu bëree bëree bëri, mu yéwénalaat. Ginnaaw suba lay am, incha Allahu taala, talaata. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel ci waxtu wi, incha Allahu taala. Kon ñu jox sëñ Fàllu kàddu gi.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Mbacke Diop Xudar ci modération bu am solo boobu. Di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo doon def waxtaan bi tey, di sëriñ Abo Bachirou Mbacke Mor, mu indi ci lu am solo. Di leen fàttali rek, mu ngi doon waxtaane le poème Ala Innani Usni, étude et analyse. Di ko sant bu baax a baax. Képp ko topp waxtaan dina ko bàyyi xel léegi, da nga gis ne indi na ci lu ama am solo. Di ko ñaanal bu baax a baax, ndax saa bu nu jàppee waxtaan fii lu mel ni koor gi wala màggal gi, day dagg ay yitteem ñëw ànd kook ñun. Kon ñu lay sant bu baax ci turu commission bi yëpp rek. Di fàttali programme bi nga xam ne moo war a am di continuer, muy le 13 safar, tombé ak le 28 juillet, mu nekk la retraite maritime, le voyage maritime, l'exil en mer de Cheikhul Khadim, signification spirituelle et message réformateur. Ki ñu ko war a def amal nag nekk docteur Khadim Sylla. Kon talaata lay am, incha Allah. Ñu taxawal rek dox sëriñ bi mu def ñaan ba mardi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
ولا تكل القاهم الفقر عنهم، فمن ظنني بالقرب لي زاد فضلي إلى غير من الواسع العالمين. لا تكيدوني وبري وغربتي، وأرجو رجوعي عاجلا غير منعم. شكوت له عيشي فهدى وكان لي بما فات سني فأكرم.